Ma ñëwaat ci mesure de publicité yi, ndax c'est important. État bi dafa produire ay mesures de publicité, versé ko ci dossier bi, alors que dossier bu njëkk ba loolu amu ci woon. Loolu moo indi coowal maître Babacar Niang ak agent judiciaire, ndax dossier bii nii ñu présenté tey, ñoom andi nañ ay mesures de publicité yoo ne ñoom nee nañ defoon nañ ko, alors que Sabassy Faye li mu leen débouté woon, loolu bokkoon na leen la mesure de publicité respecté wu ngeen ko te néewuloon ci seen dossier. Tey nag ñu indi ko def ko ci dossier bi. Loolu leen maître Babacar da ngeen produire faux, da ngeen def faux usage de faux, ndax lii ngeen indi di ko présenté wu ngeen ko woon ci Sabassy Faye. Ça veut dire que amu ngeen ko woon. Bu ngeen ko amoon, da ngeen ko présenté. Kon bu ngeen ko indiwaatee ci dossier bi te newu ci woon, Sabassy Faye ci la leen daanele woon. Ça veut dire que kon faux la, parce que bu fekkoon amoon na, da ngeen ko prouvé. Léegi nag ngeen dem defaraat ko ci diggante bi. Kon day mel ne daal li mu leen bëgg a wax ne mooy loolu, mesure yooyu moom du jàll. Loolu moo di seen coow. Xëy na avocat état bi bu ñuy plaider dinañ ñëw ci mesure de publicité yi, kañ la woon ak nuñ mën a def ba dugal ko ci ba dugalaat versé ko ci dossier bi, te ci mémoire de défense bi produire woon bu Sabassy Faye bi, loolu mu newu ci woon. D'ailleurs bokkoon na ci leen Sabassy Faye reproché woon ba daaneel leen ci. Balaa ngay radier da ngay respecter les mesures de publicité ba noppi. Ba léegi rek défense bi ñu yor kàddu gi, maître Khady Camara, moom dañ ci plaidoirie am fustigé na bu baax, naqarlu daal présence état bi ci boppam. Nee na état bi ci boppam amul li ko jaaxal muy état bi lu tax muy yàq xaalis bu bëree bëri, jël ay avocat rek ngir benn nit ñu génne ko ci liste yi. Nee na loolu daal jaaxal na ko, parce que lu ci intérêt moom mu yàq xaalis bu baree bari, jël ay avocat, fu ne mu dem fa. Mu ni état bi ci boppam dafa defoon lu 29 septembre ci kii wax ni moom la muy plaider mooy forclusion, di wax ni Ousmane Sonko forclos na, ndax bañ ko radier ba notifié ko yàgg na te deful recours. Kon forclos, nee na lim plaider woon ci fële ca Ziguinchor mooy forclusion. Nee na loolu nag ñoom dañ koo lànk, ndax état bi ci boppam déjà moo xëy xëy yabal ay nitam ci plateau yi télé yi ñuy wër naan Ousmane Sonko danañ ko rajo wala rajo nañ ko. Nee na ñoom loolu bi guñ koy waxantu ci télé yi, Ismaïla Madior Fall génn di ko wax. Nee na ñoom bi ñuy déposé seen dossier CEDEAO ci lañ jël extrait boobu dugal ko ci pour wax ne CEDEAO au cas où ñu état bi def li mu wax nga intervenir. Waaye nee na ñoom mosuñu leen a notifier fenn ci notification boo xam ne bu normal la jox ko Ousmane Sonko, wane ni ko rajo nañ ko. Nee loolu teguwul si yoon, doxalin bi jaarul yoon. Kon état bi amul sax déjà ñoom nekk gam fa nekk rek di plaider, loolu du leen a jaaxal, ndax yoonam newul ci, amul benn intérêt ci lii ba ci yàq xaalis. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne Khady Camara wax na ko ci bi muy plaider, naqarlu teewaayu état bi ak agent judiciaire de l'état ci biir dossier bi, ak it lépp la nga xam ne ñoom ñu koy yëkkati daal di wax ne Ousmane Sonko radié nañ ko. Wax na ni radiation boobu teguwul ci yoon te dañ kaa war a jindi. Am na koo xam nag dañ ko arrêté ci salle bi, benn waay boo xam ni jàpp nañ ko ba dugal ko ci oto gendarmerie bu yóbbu ko, ndax nee nañ da doon filmer audience bi. Benn waay la boo xam jàpp nañ ko, audience bi nag dañ koo suspendre, ndax avocat yi Sonko yi fi ne nii seen plaidoirie jeex na. Liñ amoon ci waxtu jeex na, 4 heures de temps lañ amoon, plaidé nañ ba mu jeex. Suspendre nañ audience bi pour 30 minutes nag depuis lors. Bu paree rek ci la partie civile bi di état bi jël kàddu ngir plaider. Rek ci plaidoirie yi, maître Babacar Fall, avocat wu Ousmane Sonko la, moom dafa yëkkati kàddu yu diis a diis, dafa traité état du Sénégal de bandit ak voyou, état de voyou daal, état boo xam ne ay bandi lañ, dañuy def faux usage de faux, maanaam dañuy def ak njublaŋ. Kàddu yu xaw a tarata daal bi mu ko waxee daal, kàddu yu diis, agent judiciaire tëb nag Mer lool di dugg ci ni ko bu commencé koo tontu, ci la ko juge bi ni, ci la juge bi jël kàddu gi, recadré agent judiciaire ni ko noppil, juróo kàddu gi. Ci la ko recadré, ci la noppi, ci la joxaat kàddu gi avocat maître Babacar Fall mu continuer plaider dem. Waaye kàddu yi xaw a diis daal la teg seen kaw, wax ni état c'est un état de voyou, yëfi bandi la ñuy def, ndax dañuy def faux usage de faux, maanaam dañuy def ak njublang ci wàllu bind. Loolu nag mu naqare agent judiciaire ba mu jóg bëgg a tontu, ci la ko juge bi recadré waat, nangu kàddu gi, joxaat ko avocat maître Babacar Fall mu continuer plaidoirie. Audience ba léegi dañ ko suspendre. Xam naa buñ ñëwaatee nag état bi mooy jël ak ay avocat. Agent judiciaire de l'état andi na fi lu xaw a jege 10 avocat. Ñu del siwaat nag ci plaidoirie yi Ousmane, avocat Ousmane Sonko yi, ndax dañoo xaw a bari moo tax. Ñoom maître Saïd Larifou ñoom ñëpp plaidé nañ, ay ñoom maître Étienne Ndione plaidoirie bu yéeme sax. Bokk na ci li nga xam ni état bi doon mi ngi koy li muy gën a défendre daal. Boo ko seetloo xëy na dañu avocat état bi dinañ ci ñëw, mais avocat yi Sonko yi def nañ lépp pour écarter forclusion bi nga xam ni mu bokk na seen principal lu ñuy teg comme argument di wax ne Sonko waroon naa xam ne rajo nañ ko. Forclusion bi lay wax boog am na lu ñuy wax théorie de la connaissance acquise, maanaam loo xam ni bu fekkee notifié wuñ ko sax, Ismaïla Madior Fall wax na ko ci télé daal. Kon principe bi ñuy wax théorie de la connaissance acquise, maanaam nga am na loo xam ni danga koy xam noonu rek, même bu fekkee ni kenn bindu la ko sax xam nga ko. Loolu ñu fàtte loolu jurisprudence conseil constitutionnel la, waaye avocat yi écarté nañ loolu ndax nee nañ ko bu ñuy wax théorie de la connaissance acquise, maanaam mooy ki nga xam ni moo habilité pour def radiation bi. Par exemple bu fekkoon ni ki jiite daaf wala ki jiite ministère de l'intérieur ci boppam moo ko théorisé wax ko, bu fekkee kooku dégg na ko mën nañ koo wax théorie de la connaissance acquise. Waaye Ismaïla Madior Fall habilité wul pour radier kenn. Kon moom bu fekkoon sax théorie de la connaissance acquise dañ koy appliquer, kenn du ko appliquer ci moom. Bokk na ci thèse boobu nga xam ne avocat yi def nañ lépp pour écarter ko, ak forclusion bi tamit. Jàpp naan daal jeu bi mi ngi joué wu ci sama gis-gis man ci forclusion bi lépp daal jàpp naan foofu lay joué wu. État bu dee day gagné foofu lay gagné, Ousmane Sonko bu dee day gagné foofu lay gagné. Forclusion bi daal bu avocat yi Ousmane Sonko yi démontré ni Ousmane Sonko forclos wul, gëm naa ni dina gagné. Bu fekkee nag ñoom dañ leen a nar a gagné tamit, boo wutul ci forclusion bi lay jaar. Xanaa procès bi nag mën naa am mu xaw a gudd tuuti, ndax bu fekkee les avocat Ousmane Sonko plaidé ci temps 4 heures de temps moom la avocat état bi nar a plaidé, mën naa yàgg. Bu fekkee ay réplique amaat na, te réplique du mën a ñàkk ndax défense bi toujours moo mujjee jël kàddu. Li ñu mën a seetlu daal mooy wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni avocat Ousmane Sonko wax nañ ni dossier bi politique la, état bi moo ne ci ginnaaw, loolu wax nañ ko lu baree bari, dana naqaree dindi daal wax dëgg Yàlla bu Yàlla taxee ñuy wax, ndax comportement agent judiciaire de l'état ak li gën a yéeme mooy boo seetloo dossier bi mboolem avocat yi ci nekk ci défendre état bi mooy ñu doon défendre Adji Sarr. Loolu moo ci gën a yéeme parce que daanaka avocat yi ne woon ci idée ñu doon défendre Adji Sarr yëpp ñi ñoo ñëwaat défendre état bi. C'est les mêmes personnes presque, ñu ci yokk bariwul. Waaw, maître Abdou Dialy Kane, maître El Hadj Diouf, maître Mame Anta Mbaye, jabaru maître Abdou Dialy Kane, c'est les mêmes avocats. Ñoom maître Biteye ñoom ñooy défendre état bi fii ci dossier radiation bi. Day mel ne comme prolongation la, li muy nuru daal comme mooy Waa li muy nuru daal day mel ne daal li avocat wu ñee wax neexul a dindi daal. État bi daal dossier bi daal wax dëgg Yàlla xeeñ ne taq na politique daal wax dëgg Yàlla. Coow li nga xam tamit amoon na ci diggante Maître Babacar Niang ak agence judiciaire de l'État, li ko gën a indi bokk na ci, xam ngeen ni décision bi Sabassy Faye jëloon dafa bokkoon ci li mu waxoon ci mesure de publicité yi nga xam ne état bi respecté wu ko woon, article 307 du code procédure pénale. Boo condamné nit par contumace, da ngay def les mesures de publicité, maanaam da ngay afficher condamnation bi buntu këram, afficher ko impôt et domaine, afficher ko tribunal. Loolu Sabassy Faye dafa waxoon loolu amul woon, ndax kenn prouvé wu ko woon ci mémoire de défense bi, kenn prouvé wu ko woon, newuloon ci mémoire bi nga xam ne bindoon nañ ko. Moo tax Sabassy Faye waxoon ni leen kon radiation bi baaxul déjà. Loolu li gën a li tax nag tey Maître Babacar Niang wax ni état bi day def faux usage de faux, état wu bandi la. Biñ demee Cour suprême, dañoo gis agence judiciaire de l'État ñëw ak ay mesures de publicité àndaale ko ba noppi, mu wax ni ñoom defoon nañ ko, publier woon nañ ko buntu kër Sonko depuis 18 septembre. Loolu nag bokk na ci li avocat bi démentir ba mu set wicc, daal ni loolu mësul am. La preuve, bi ñu demee Ziguinchor amul woon, bu fekkoon def nañ ko dinañ ko wane bi leen ko Sabassy Faye laajee. Moo tax amuñu woon mesure de publicité yi, amul fenn fuñ ko defoon. Ba noppi mu mel dañoo def faux usage de faux, ndax dañoo taxaw daan ni ñoom publier woon nañ ko ba andi nañ mesure de publicité keroog, andaale nañ ko ci Cour suprême, andaale ko tey tribunal, ba noppi bëgg a wax ne ñoom 18 septembre lañ ko defoon. Loolu nag la leen avocat yi wax ni lii faux usage de faux, affaire bandi la, parce que Sabassy Faye wax ci lim leen daaneele woon, article 307 boobu ci la bokkoon, wane ni les mesures de publicité kenn respecté wu ko, dem la preuve prouvé wuñ ko, defuñ ko ci mémoire de défense bi. Loolu nag tey moo tàngal yaramu Maître Babacar Niang ba mu dal ci kaw bu baax a baax agence judiciaire, wax ni état bi daal day def affaire faux usage de faux, état bi da koy def.